Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Defee à chaque fois rek di leen kontaane, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di kontaan ci mbokk internet bu baax. Mais suñ toogee ni ñu koy toppalee ci làmb à chaque fois rek, tey dama nekk fi nga xamante ne mooy Grand Yoff. Suñu nee Grand Yoff, dañ naan làmb la, parce que ay champion.
Yéen ñu seet si di gërëm fi nga ma fekk muy suñu waa écurie, mu jël jiital gërëm bi si Mor suñu entraîneur, Mor Seck suñu coach physique mobile, ak sama mbokku mbër yëpp, ak sama njaatige mi nga xam ne ginnaaw Yàlla moo ñuy ñaanal, mi Père Lamine, ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm samay xarit Ibrahima Ndaw, Baye Tafa ak waa écurie Grand Yoff mbooloo, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Grand Yoff yëpp, waaw.
Aïcha, ñu bekk la fii nga xam ne mooy biir Grand Yoff mbooloo. Comme niñ koy waxee rek, palmarès bi duñ ci sori, mais ñu gis nga def choix, nga génnoon ci nga xam ne mooy Papa Boy Djiné, tey nga dugg ci Tidiane Faye numéro 2. Lan moo waral choix?
Waaw, Tidiane par kii lañ ñu ko joxee, dama jóge ci Papa, toog ñu ma wax yenn adversaire jubóo wuñ ci, ñu wax ma Tidiane, ma jël ko. Tidiane lu mu def ci làmb war naa ko jël bëreeg moom, loolu rek kese la quoi. Boo ko woon sama choix man, après bañ ma ko proposé, ma xam ne Tidiane champion la, war naa ko jël, ma jël ko.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo leen proposé, làmb ji fu mu yàqu?
Non, li làmb du yàqoo si man. Ñi ma bëreel si làmb, làmb du yàqoo sama ay adversaire. Ñi ma doon wax, ñenn ñi bëgguma leen, ñenn ñi tamit kase moo tax jëluma leen woon quoi. Man bañ demee ba si biir ñu wax ma Tidiane, ma xam ne Tidiane maa ngi moom làmb la, ma jël ko, waaw.
Choix boobu diisul si yow?
Tidiane man kay maa diis si kawam guddi yi.
Moom moo diis.
Nee naa la man li ma entraîné, su ma dalee si kaw Tidiane, gëm naa ne su ma ko dalee dara du fa des.
Kaw Tidiane Faye.
Waaw, man loolu laa gëm te loolu laa yóbbu, incha Allah, waaw.
Ñu gis ni moom tamit li mu entraîné ak état bi nga xamante ne fa la toll nii, est-ce que gisoo ni da nga jël, da nga volume ba?
Tidiane damaa xeeb état am. Tidiane damaa xeeb état bi mu indi, te bu samedi lépp dina leer, incha Allah.
Nga yaakaar ni combat bi souplesse bi?
Déggoo la ma, Tidiane man maa ko gën a oyof nii. Man peut-être si xam naa bu baax sam bopp, li ma doon liggéey, liggéey naa ko bu baax. Diis defuma ko, te xam naa bu samedi lépp lu fa yem maa koy def bu neexee Yàlla. Moom koy na dëggal boppam rek, loolu laa koy ñaan quoi.
Su dëggalee boppam, ban combat lañ mën a xaar bu gaaw?
Waaw, bu dëggalee boppam, man yaakaar naa danañ damyee, waaye ci kaw xam naa su ma ko yenee sama force, yaakaaru mu attan ko. Waaw, loolu lu ma gëm la quoi.
Ñan ngay napp?
Non, xalaatuma napp, man li nekk si man laay wax. Sama place dama koy jëlaat ci làmb te loolu laa gëm, incha Allah. Waaw, dama ko gëm te loolu laay doxee, waaw.
Kon xam nga combat bi fi nga xam ne foofu la la mën a yóbbu.
Waaw, xam naa ko bu baax a baax. Erreur waratuma si làmb. Làmb dama see am cër, dama fi def ay jaloore yu rëy, nekkoon ci ay quelques ndog-ndog, Yàlla tegg ko. Dama am cër ci làmb te il est temps mu jëlaat sama place ci làmb. Ci loolu laa nekk, ci loolu laa xas na sama tànk tubéy bu baax. Làmb képp ku ma jël di nga def coono gu métti métti ci jamono bi, waaw.
Kon daal mën nañ xaar nga samp jaaga Tidiane Faye mu li.
Tidiane demewul sam ak man. Tidiane xam lu man yóbbante te xel te bu ñëwee te xel dina ko fekk bu ko te xel rek la mën a indi si combat bi. Jéem a jumloo te ku may jéem a jumloo, sama xel mi mi ngi mbalax bu baax a baax a baax, waaw.
Yaakaar dee wala?
Non, dama ko xam, Tidiane dama ko xam contre wulli loolu la fa indi, kéwal moo kéwal loolu la fa indi, moom ak Alioune Seye Junior. Alioune Seye Junior moo daw mu far jël. Te bu samedi man du maag ñooñu ñu mujj bëre, du maag ñoom. Kéwal dama ko daan facilement. Yaa ngi dégg, Alioune Seye Junior ndaanaan la, nangul naa ko, wante maag du maag ñoom ci làmb. Te bu dimanche dana xam ne du maag ñoom ñu mujj bëreel, waaw.
Adversaire yi nga wax ne du yaag ñoom, di nga ko daan facilement, mais Tidiane Faye ak adversaire yooyu du ñu benn.
Tidiane Faye tollootul foofu. Tidiane Faye léegi day naxe, day wut lu mu yóbbu këram rek. Man xale bi dafa soxla. Billaay walaay, damaa soxla.
Ba gën a soxla Tidiane Faye.
Làmb dama see am cër, dama koy jëli incha Allah. Maa gën a soxla fop. Tidiane Faye li ma daj ci combat bi daju ko. Billaay walaay, te entraîné ma pour Tidiane moom nag dama ko jël, waaye entraîné pour Tidiane, damay entraîné pour sama carrière, defaraat sama carrière, téewaat sama carrière bu baax a baax. Te bu samedi dana xam ne liggéey naa bu baax a baax. Billaay.
Daal da ngaa bëgg a jàll.
Soo nee defaraat sama carrière mooy sama yoon la nekk, dama koy fel dem ci kan.
Ma ne la ci kaw laa jëm bu neexee Yàlla, te li ma gëm la te loolu laa indi samedi bu neexee Yàlla.
Lan lañ mën a xaar?
Lan laay mën a xaar? Man de xaw ma moom. Ah, man lépp li ma gëm mooy bu arbitre teggee loxo maa ngi ci kawam. Tidiane maa ko dàq bëre fuuf.
Internet yaa ngi lay dégg, Tidiane.
Maa ko dàq bëre fuuf, ñu ma xam-xam ko. Géew mbapat moo ma dugg, Tidiane dugg fa. Maa ko koy wax, mënu maa dégg. Bu demee si séeréer maa ko ñu taxaw séeréer man lañ gën a xam moom, te séeréer mooy làmb. Boo demee làmb séeréer nga dem terrain gaal gi, dem Jinda, dem Mbam, dem Foundiougne, ñoo ñëpp ëtt yooyu yëpp koo ci laaj man la gën a xam Tidiane. Moom Tidiane fan la mbapatee? Tidiane maa ko dàq bëre fuuf.
Waaye dafa toj arène bi.
Man arène kan la fi daan? Jaguar. Jaguar la fi prise, ndaanaan la nag. Ah, ñan ak ñan ko daan? Ah, ñoom soso ko daan. Bu mu fàtte loolu, bu ñu naxante quoi. Xam nga gars yi moom di nga def benn prise am boobu nag moo ko jaay. Bu génnee prise boobu, man ma génne sama prise, maag Mama Yaa dañuy dem yee. Maag Mama Yaa presque, maag Mama Yaa ñu teg prise am boog, maag Mama Yaa presque même kii la, 50-50 la.
Tey prise boobu du ñëw parce que da ngaa ñëw ne da ngay indiwaat leneen. Tidiane Faye aussi gis nañ ni bu ñëwee dinañu wan lu bees taal.
Prise boobu de bu ma ko defee damay damm ndigali.
Ndigu kan?
Na koy sain do fa lay jaaree bàyyi bëre.
Daa mel ni da nga koy.
Nee na 10 kele lay indi. Na moytu benn kelem bi mu def ko ma damm ndigali baa mu seeti leneen, loolu laa koy digal.
Benn kele nga pare pour bëre.
Moom nee na 10 kele lay indi. Benn kele bu muy njëkk dem si laa ko ci daan mu ñibbi.
Combat bi du yàgg.
Waaye combat bi dafa mën a xanaa mu daw. Ah, bu taxawee combat bi du yàgg incha Allah waaw.
Fan nga toll côté mobilisation?
Waaw, pare nañ. Ñu doomu Grand Yoff, doomu dëkk bi lañ. Di woowaat zone 7B bi yëpp. Di woo képp koo xam ne mi ngi jàppale, mi Pama Diop Diop, maire de Grand Yoff, Angel Fall, xam nga kii Aminata Bousso, si Cheikh Sidibé, c'est mu Cheikh Sidibé, ah maa ngi koy professeur Sidibé, maa ngi koy woo si combat bi baax. Daoud Thiam maa ngi lay woo si combat bi. I Dramé, I Dramé, I Dramé, woo naa la baax si combat bi. Ah, Formose Mendy, gisaguma la, maa ngi lay woo si combat bi baax a baax a baax a baax. Jamono Amadou Ba, woo naa la si combat bi baax a baax a baax a baax. Yow suñu yaay nga, borom baax nga, yaa ngi jàppale zone Grand Yoff bu baax a baax a baax. Xam nga di woo képp ku la xam ne mbër bu nekk Grand Yoff, écurie ñoom Pablo, ñoom Tmax, maa ngi leen di woo. Xam nga ñoom Fourière, gars yi maa ngi leen di woo bu baax a baax. Ñoom écurie Bari Ba, ñoom Bari Ba, ñoom Moussa Diaw, ñoom boy Grand Yoff, ñooñu maa ngi leen di woo. Di woo nag sama waa écurie, sama waa écurie maa ngi woo képp ku nekk Grand Yoff mbooloo. Ñoom du ma leen lim ndax ñoom samay frère lañ, maa ngi ñoom ñoo bokk lu ñu bëgg. Di woo sama sëriñ bi xam ne ginnaaw Yàlla mbëru Grand Yoff bu am combat da lay jàppale, soxlawul dërëm, moo yëg di xaalis di la jox, loolu yombul. Sëñ Baara ñu ngi koy sant bu baax. Képp ku nekk écurie ñu ngi koy ñu suñu président nag mention spéciale Badara Kebe, mention spéciale Badara Kebe, ginnaaw Yàlla moo téye écurie bi, ragalatuñu dara. Grand Yoff mbooloo amul lu ñuy ragal, amul lu ñuy tiit, moo nekk suñu ginnaaw du ñu jàppale. Di nuyu suñu dirigeant yëpp, suñu dirigeant mi ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama mbokk, sama doom baay, maa ngi képp ku sant Fall maa ngi lay nuyu di la woo ci combat bi. Di nuyu nag sama mbokk waala waala yi, waa Mbane jagle téeméer ndomb jàmm gën ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Képp kuy waala waala maa ngi lay woo ci combat bi. Képp kuy tukulóor maa ngi lay woo ci combat bi. Képp kuy njaago maa ngi lay woo ci combat bi. Képp ku nekk Grand Yoff daal, xeet bu nekk Grand Yoff maa ngi lay woo ci combat bi baax a baax a baax. Susu yeeg ñëpp, xam nga pël yeeg bawol bawol yeeg booy Ibrahima Ndaw bawol ba dem na ba bawol indi affaire yi, xam naa mooy loolu. Ak Baye Dafa sant naa leen gërëm leen baax a baax a baax. Xam nga DG Ibra Gueye nag, DG Ibra Seck, woo naa la ci combat bi, xam nga sant naa la gërëm. DG ñu ngi lay woo ci combat baax a baax, yow borom baax nga, gis nañ ñi ngay jàppale mbëri bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax nag Tidiane xaar ma, maay def lépp, xale bu soxla ngay bëreel. Maa ngi la gis nag gars yi nekk sa ginnaaw di la kii di la kii, combat bu ma soxla laay bëree incha Allah.
Gaayeen.
Waaw, mooy yenn booy yi nekk si ginnaaw di ko yokk, di ko yokk kii rek, di ko yokk courage, da nga koy yokk courage.
Ok, ñu gis Zarko def sortie, def jël bu rëy, nga war a génnaat ak xale Grand Yoff yi war a topp sa gannaaw yëpp. Est-ce que yaa ngi sóoraale poids boobu diisul si yow wala mu nekk stress?
Non, man poids bu naree di sama kaw amul lu may moytu ci làmb. Zarko victoire bi yàlla na ko jik, suñu frère la, bëri na bëri bu rëy daan daan bi daf ñoo jox lenge bi, dañuy jëliwaat lu ñu moom la indiwaat ko gannaaw bu neexee Yàlla. Xam nga ñun dañ daan jël suñu sër di dem àll ba di bëri ji, combat jaaxaluñu. Fi ma jóge woon moo gënoon metti bu may bëre Papa Boy Djiné, damaa tegle woon ay defet ñëw jël Papa Boy Djiné ba arbitre teggee loo xam damaa dox si kawam. Gëmuma loolu, Yàlla moo fi ne, man loolu laa gëm, Yàllaa fi ne, amul benn comme boo ma xoolee combat bi xam ma yanu moo ko def moo ko dara. Dama xam ne dama gëm ne kee li ma fay jëli mooy damay dem xare, dama gëm ni damay daan bu neexee Yàlla.
Suñu xale dañu gis ne da nga sous-estimer sa adversaire ba moom.
Non, dama ne la moom, man xale la, moom mag la, nii laa war a waxee ak moom. Maanaam bu làmb ji su baal bi soufflé, li ma moom dama koy jëli, te li ma gëm la. Cër gu ëpp du ma ko jox, bu koy xaar si man du ko gis. Kéwal cër bu mu ko jox man du ma ko jox, du ma ko jox cër boobu, xalaatuma ko. Na ko xam bu baax a baax. Waaw, man damaa gëm ne maa ko dàq bëre, loolu laa gëm. Waaw, cër bu ko kéwal jox du ma ko jox, xalaatuma ko, yeewoo ma ko sax. Na ko xam bu baax a baax. Abdou Mbaye, woo naa la si combat bu baax a baax, yow yaa nga ma jàppale, da nga indi sa oto ngir man, sant naa la gërëm. Doomu nday Ibrahima Ndaw, woo naa la si combat bi, waaw.
Ñu bàyyi sëñ bi mu nuyoo, après maa ngi ñëwaat ak yow parce que li nga bëgg yéen Tidiane Faye nii nii. Ayca Mouhamadou Lamine, sëñ bi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar, fekk la fii ak Nandi ni mu ko seedee léegi léegi, mystiquement noo leen di waajee ko?
Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu teewaay bi. Comme ni ko naan di waxee rek, ñun li ñu moom dañ koy jël incha allahu rabbi. Moom mooy mag, ñun ñooy xale, te bu soobee Yàlla ñun ndam moo ñu soxal, te incha allahu rabbi dinañ ko am ndam ci kàttanu Yàlla. Fa mu dugg nag xam nañ ko ci saayir ak ci baatin, ñu doon ko lijjanti jox kii ndam incha allahu rabbi. Grand Yoff ragal dëkku fi, ragal dëkku fi de incha allahu rabbi. Autorité yi mu woo yëpp ñu ngi leen tàllal loxo ñu ñëw jàppale Ndandi Fall mi ci billet yi. Waaw, mystiquement ñun xam nañ, ndax ñun ba ñuy jàng ji xam-xam jaar nañ ci dëkk séeréer yi, lii jat ak lii toj jat, moom loolu la ci am, waaye fii du baax déedéet, ñag nañ lépp. Ndandi Fall rek ñag nañ lépp ci kàttanu Yàlla. La ma indi woon ca Zarko lu ko raw laa koy indil, xanaa loolu jeex na incha allahu rabbi bu neexee Yàlla. Man Baara maa koy wax laa la wax te du ma waxantu. Incha allahu rabbi bu neexee Yàlla, bu bëree ñu daan ko, bu xeexee ñu duma ko. Loolu leer na. Mag la, ñun ndaw lañ, nañu bàyyi ñu dem. Suñu yoon lañ nekk, mënu koo yàq, mënu koo yàq. Combat bi ñu jógee moo gën a metti, bii dañuy ñëw mottali rek bu soobee Yàlla, te incha allahu rabbi daan am ndam lu sedd guyu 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 guyu. Waaw, kooku man maa leen ko wax, man Baara.
Naa ni yaa ngi dégg sëñ Baara li mu wax, yaa ngi dégg sëñ Baara li mu wax, nee na mu am.
Waaw, kii booyee fii woo mu ñun ala baax wax sa baax, ndax nit dina ngir am cofeel si kii, ñun mënuñu ko mooy yëkkati def te ginnaaw lépp lu ñu jox gis dañ ko bu baax dem ama kanam rawul bët. Di woo nag waa Fësën bu baax a baax, am nañu si jàpp ñoom te ñoom kii ñu koy wax sax Cheikh Omar allo Kaal, sant naa gërëm nañ, jàpp nañ ci billet bu baax a baax. Képp ku nekk Fësën maa ngi lay sant, jàpp nañ ci billet yi. Xam nga Malick caatu paax ba dafa bëre ñàkk, ñu ngi koy encouragé na takkaat jaaji rek, xale la, ñaaxul dara. Ndaa sant naa la gërëm la, ndaa sant naa la gërëm la. Di woo nag samay doom Malick, sama doom baay Ablaye Fall Mbaye maan, maa ngi leen sant bu baax. Mon Ndiam sant naa gërëm ma. Baye Zal King Saliou, King Saliou woo naa la si combat bi, King Saliou woo naa la si combat bi baax a baax. Ñoom Ousmane Sarr Messi woo naa la si combat bi, sama pro boobu Moussa Koné woo naa la si combat bi, gisaguma la nag, diggoon nga ma dem nga woon, gisaguma la. Xam nga di woo képp ku nga xam ne ni ñoom booy nekk Grand Yoff yëpp maa ngi leen woo si combat bi. Ñoom bëgg a fàllu pa bëgg a fàllu woo naa la si combat bi. Issa Dieng maa ngi lay sant di la gërëm, sant naa la gërëm. Mobile 1 sant naa la gërëm la bu baax a baax. Ñu aw ma seen fay. Père Amadou Sy aw ma seen fay. Képp ku nekk si équipe bi aw ma fayam quoi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp samedi soleetur ñu jëm jëflante ak Tidiane Faye, indi ndam di grand ñu feete ko bu neexee Yàlla incha allah. Bëggee nañ ñëpp, màggal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Comme sant nga ba pare, gërëm ba pare, lan nga ma koy yóbbanteel?
Tidiane waajal loo waaj doyul, maay def lépp. Boo ma mënee tenir sama force rek téye ko, bu ma dalee sa kaw dara du fa des.
Ayca, loolu lañ leen indiloon fii ci Grand Yoff ak ki nga xamante ni mooy Nandi Fall. Nee naa la moo war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Tidiane Faye numéro 2. Donc nañ xaar rek ba jour ba ak nu waneen di mu jekki bëtam. Jaa ngeen jëf.